Solo Sëriñ Jili, mu mel ni liggéey bi nekk na liggéey boo xamante ni ko Sëriñ Cheikh Fatma leeralee sànq, projet bi jóg na, ñu war a toppaat mbindi sëriñ bi. Loole nag laaj na organisation, ndax néew la n'importe qui moo war a ñëw ngir ñu war a bindaat toppaat mbind mi. Laaj na ay boroomi xam-xam, laaj na ñoo xamante ni danañ maîtriser bu baax a baax langue bi, muy langue arabe. Laaj na tamit ñoo xamante ni danañ ci sell ak yëpp, ndax xasida lañ wax. Loolu liggéey boobu naka ngeen ko organiser mu jëm ci commission yooyu laataa ñu ñëw ci mbind mi?
Waaw kay, salaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Fall, ñu ngi nuyu bu baax a baax. Waaw, xam naa question yooyu sax moom sëñ Abo dana ci del si gën cee yaatal. Muy la aju ci wàllu commission beeg liggéey beeg niñ koy saytoo. Xam naa ba la ñëw ak si foofu rek, buñ ko waxtu yu mayoon, ñu indi ab laltaay rek ci xam mbir mi li indi lii rek. Ci kàddu yu gàtt. Mooy Yàlla dafa dogal, defe naa lu jiitu 2000, defe naa boo doon gëstu ci mbindum sëriñ bi ci jumtukaayu xarala yu bees yi, dana jafe nga xam ci dara, ndax muy ci internet, muy ci Google, foo ci dem boo dee gëstu benn lu sëriñ bi bind, benn tur wala dara ci mbindum sëriñ bi, dana jafe nga gis ko. Yàlla nag nattoonu ca yooyu jamono, xam na am na ci luñ dajal loo xam ne xame nañ ci ne amu ci. Loolu nag kon ñun ñoo ko ci war a def, ñoo war a def mbindum sëriñ bi ci jumtukaayu xarala yi ba ñëpp mën caa jot. Yàlla dogal ci jamonoy 2000 lañ tàmbali woon ci yëngu-yëngu yooyu, te ñi ngi njëkke li nga xam ne dañ ko bind jëme ko ci sëriñ bi, muy wàllu ñu bind histoire am, mel ne Cheikh Mouhamadoul Bassir, na ko Yàlla dolli ngërëm, Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana, ak lu mel ne Nafhatul Miskiya bi nga xam ne naaru gànnaar moo ko def, ak yu demee noonu. Ci yooyu lañ jiital, nga xam ne daanaka 7 at bu 8 at ci yooyu lañ nekkoon ngir di ko jëlee ci mbindiinum loxo mi, di ko indi ci mbindum électronique.
Ci langue arabe.
Xam nga sëñ bi arabe la bind.
Waaw.
Sëñ moom arabe la bind. Waaye nag arabe bi ngir nga mën koo jariñoo ci jumtukaayu xarala, faaw da nga koy def électronique. Boo ko defut doo ko man. La jiitu 2000 nag loolu dafa amutoon. Léegi nag te xam nga xasaayid yàgg na fi, yàgg nañ koo bind, yàgg nañ koo jariñoo, waaye nag dafa yem ci noonu ndax mënut a génn, ndax suñ mbindin lañ ko daan binde. Jamono 2000 laa dugg ci loolu, xam naa jumbut tawfeexi sëriñ bi ñu ne ci di ca napp na bi ba daanaka 10 at yooyu jéem nañ cee dajale mboolem lu ñu bind mu jëm ci sëriñ bi ci wàllu histoire. Ginnaaw 10 at yooyu ñu dugg ci wàllu xasaayid yi, moom it seetlu naa ne booba gis naa ne ñaari delluwaay moom laa gisoon ci yoo xam ne dajale woon na lu ëpp ci liñ soxla ci xasaayid yi, te mooy diiwaan yi Cheikh Abdou Lahad dajale def ko daari kaamil, ak diiwaan yoo xam ne Sëriñ Mouhamadou Diagne moo ko dajale, te moom Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm, moom it ku doon liggéey ci daari kaamil la, ndax commission bi doon liggéey bi Sëriñ Abdou Lahad bi ci la bokkoon. Kon xam na fa lool. Ginnaaw ba loolu la jeexee, dajalewaat na yeneen diiwaan yoo xam ne mat na 7. Yaakaar naa waxtu de xat du jar sax di jar di ko lim, waaye moom it daal lijjanti naa ba mboolem yooyee mu dajale woon mu 7 diiwaan yi nga xam ne bu ci gën a néew mat na 600 pages jëm 700. Daari kaamil lu war a mat 10 diiwaan am na fa ba 12 yoo xam ne ba ci gën a néew mat na 200 300 pages, ya ci gën a bari dem na ba 700 sax wala mu weesu ko. Yooyu yëpp itam lijjanti nañ ba jëli ko ci mbindum loxo mi yóbbu ko ci mbindum électronique. Xam naa buñ dellusiwaat sax du ñàkk danañ dellusi ci bisiñ bi yégee loolu ba tax mu santaane beneen liggéey boo xam ne day sofu ca loola. Waaye bu dee lu jëm ci wàllu li nga laaj ci wàllu topp gi, xam nga moom xasaayit yàgg nañ koo bind. Yàlla dogal na itam murid di xër nañ, daanaka kenn ku ne da ngay jël rek bind dem mool di jaay, daanaka topp ko ca war sax mën naa bañ a demee noonu, wala boo xëy na yàkkamti dana ci am wala yooyu. Waaye nag commission bi nga xam ne moom la sëñ bi digal ñuy saytu xasaayit yi, moom danañ ci sonn ba lépp lum laaj ci wàllu gëstu xasida gi ba mu wér, ci li nga xam ne ci la suñ xel yam ñun, moom danañ ko def. Muy liñ jàpp ne moom mooy waxi sëñ bi, danañ fexe ba dëppale kook lañ jàpp ne ab yàq la boo xam ne ñi koon bind ko def, dañ fexe ba dindi ko ba wéeral ko daal. Loolu daal xam naa mooy wàllu Wàllu topp, xam naa ñu tënk foofu rek. Waaw.
Topp gi naka ngeen koy toppee?
Waaw, topp bi moo xam naa suñu ëbboo dana ci ñëw sax.
D'accord.
Waaye waaw, xanaa waaw. Waaw, day def nag ni ñu koy defee rek mooy dañuy daje. Dañuy def weer wu jot danañ daje ci kër sëñ bi. Buñ dajee ñu joxe ay jukki yoo xam ne kenn ko ne da nga ko yóbbu sa kër. Ci ñi ci bokk. Soo demee nga topp ko, bu weer wa jeexee ñu dajewaat bokk toog yendu jataay boo xam ne dañuy jàngat nag liñ gis. Kenn ku ne la nga toppoon ci jukki bañ la joxoon, loo ci gisoon nga génne ko. Su ko defee nag loolu lañ koy defaree. Xam naa suñu ëpp dana ci gën a yaatu sax, incha Allah.
Diwaan yi nga xam ne ñoo jot a génn, yi nga xam ne bind nañ ko ci loxo, waaye liñ ci yees mooy yi nga xam ne dañ ko def ci langue arabe, ci électronique, ci mbind, maanaam ñi nga xam ne comprendre ñu ko, maanaam mbind mi ci ordinateur lay doon. Ndax loolu yéen bi ngeen koy def amoon nay jafe-jafe? Benn laaj la. Beneen laaj bi tamit mu ngi jëm ci lan moo tax ngeen xalaat ne war nañoo bind mbind moo xam ne ci langue arabe, ci mbind mu moderne, ci mbind mu ordinateur, ngir moolee ko li nga xam ne moom moo di diwaan yooyu, ngir mën ko tasaare. Solo si dëgg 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 lan la?
Waaw kay, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu delluwaat di nuyoo baax a baax. Waaw, loolu de xam naa solo si doon nañ ko junj sax ci njëlbeen ga. Li ñu ci dugal mooy ca njëlbeen bi ñuy soog a xam ordinateur machine ay année 2000. Booba la newoon ci suñ xel rek mooy wut ay maktaba ak i mawsuuxa, mooy seede yoo xam ne ci réewi naar yi daan jóge. Ñu di ci def téere yi nga xam ne moom lañ daan jàng fii, ngir ki jàng ci daara ji day am téere yu mu daan soxla. Ñu ne dabaa yi nga xam ne soxaraa yi ñoo ko defoon ci njëkk lislaam ak xeetu téere yooyu daal nga xam ne dañ koy jàng. Léegi nag boo ko mënee am ci ay CD di ko defal sa def sa ordinateur, da nga ci mën am téere yu baree bare di ko mën di jariñoo. Loolu moom moo doonoon solo sax. Waaye Yàlla dafa def nag am bis ñu ciy gëstu benn mawsuuxa bu ñu yoroon boo xam ne mawsuuxa sihri yi lañ ko tuddee. Jërut di bañ a tudd sax, ñu ngi ko moole woon, ñu ngi ko génne woon Abu Dhabi. Def naa la ci nekk ci ay waykat ay millions yi millions la. La ci nekk ci ay xasaayid itam bariwaay gi jéggi na dayoo. Boo ñëwee, boo doon gëstu, boo ñëwee ba Mauritanie gi da nga koy fekk mbooloo mu dul jeex moo xam ne dañ caa nekk. Waaye bis may gëstul aju ci mbirum yoon wi, maanaam mbindi sëriñ bi ak xasaayidam ak yooyu, waaye mënuma caa gis dara lu ci aju. Mënumaa gis lu sëriñ bi bind, mënumaa gis lu ko aju ci moom bind. Booba laa xam ne nag léegi lii moom ñoom duñ ñu ko defal, waaye ñun ñoo koy defal suñu bopp. Ca laa tàmbali woon liggéey boobu. Mënta ñàkk nag jafe-jafe, waaye loolu liggéeyu sëriñ bi moom moo bindoo noonu. Faaw rek li ñuy wax ay pakk daf ciy bari, ndax pakk yi njëkk rek ci yooyu jamono booba xam nga machine portable sax bëri wutoon yooyu jamono. PC yi nga xam ne ay fixe moom moo amoon. Waaye gis naa ne léeg-léeg daanaa am bis boo xam danaa xëy suba ba ngoon bind ba ngoon mu jekki-jekki dem, nga xam ne courant day coupé rek mu ñàkk ko. Te du tee dama koy bindaat. Maa ngi fàttaliku ci meenul baay xarim jamono yi ma koy tàppi. Am na lu mat weer woo xam ne bind naa ko ñàkk ko, dama ko bindaat te boobu sax mënumaa tàppe. Waaye li ko indi mooy dama doon def ñaari xeeti kale yooyu ci laa ko daan def, waaye ma jekk-jekki def ko ci kale mu jekk-jekki rek yàqu. Léegi booy ubbi jëmmi araba ci neen, waaye day mel ay sinwaa ngay gis.
Ay virus.
Xaw ma lu mu Yooyu yëpp jaar na ci, bari na lool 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 sax yu dul jeex.
virus lay doon.
Wala jekki-jekki sa machine yàqu, la nga amoon lépp ñàkk nga ñàkk ko. Waaye nag am na lu ci nekk rek xëy na ay tàggat lay doon ak it saytaane moom bari na doole, waaye nag suñ bee ko ëpp doole. Ndax gis naa ne loolu dund naa ci diir bu yàgg, mujj ma am xelum léegi ñaari fan wala ñett yu mu bind naa ko def ci ab CD ma nit denc ko. CD moom du doo ko ñàkk moom. Soo jaaxlee rek CD bi ngay jëlaat, moom dara mënatu koo ñàkk. Ci noonu daal laa dunde, Yàlla di def sutura, man na ci ne ci daanaka lu mat 10 at ci tàppee rek laay def. 10 at yu mat teg naa ci juróom-ñaari at bu juróom-ñett yoo xam ne maas rek laay def, maas rek. Ndax bi ma bindee ba mbind ma jeex, am na sax ay mbokk yu ma doon xalaat ne am na logiciel yuy maas, nga xam ne da nga koy programme maasal la. Waaye man dama gëm ne sëriñ bi ay logiciel am ci nit ñi la ne. Logiciel yi sëriñ bi ci nit ñi la ne, waaye nekkul ci jumtukaay. Ndax Yàlla tàggatal na ko ci nit ñi loo xam ne moo raw logiciel. Moo tax loolu moom mooy jafe-jafe yi ñu ci jànkonteel. Yàlla def na sutura ba diiru 10 at ak nangam daal jëm 20 at Mën naan daal lépp luñ xam ci luñ bind ci yoonu murid moom, muy lu sëñ bi bind wala ñu bind ko jëm ci moom, moom def nañ ko mbirum électronique. Te loolu itam nag yoon wi lañ ko doon defal. Maanaam du caagee ne day luñ doon def ngir am luñ ca doon dàkk wala luñ ci jublu. Waaye yoon wi lañ ko doon defal. Yoon wi lañ ko doon defal ndax alali yoon wi la. Loolu moom mooy loolu. Su ko defee nag bi Yàlla dogalee sëñ bi joxe ndigal ci liggéey bi nag, xam nga kon wax naa ne daanaka li ñu xam lépp dajale nañ ko ci wàllu mbind mi ci électronique. Électronique nag moom dana la may nga daal di mën a takk xam. Gis naa ne liñ xam ci xasiida yoo xam ne sëñ bi ko bind, bu dee murid nag li ñuy tudde xasiida moom mën naa am dana wuuteeg sax, ndax lépp lu sëñ bi bind rek ñun xasiida lañ koy waaye. Waaye daal jàppal ne lépp lu sëñ bi bind boo ko doon xayma ci takk-takk daal mën nga ne 2500 dana ko mat ci loo xam ne ay mbindam la. Yenn yi ay xasiida yu mag la, yenn yu diggu doomu la, yenn yu ndaw la, yenn ay mbind yu wesar la, yenn yi ay kii la. Waaye mat na loolu. Léegi nag comme quantité bépp daje na, léegi dañoo bëgg sëñ bi dañ daa bëgg mool lépp, ñu nosee ko noo xam ne du bari, mën naa bañ a bari te lépp dana ci ñëw. Moo tax dañoo jàpp ne juróom-benni xaaj. Maa jël nañ daal juróom-benni xaaj yoo xam ne jàpp nañ ne lépp mën na ci dugg ci li sëñ bi bind. Benn bi mooy lim bind mu jëm ci wàllu ñaan Yàlla ak tawassul. Loolu tàmbali nañ ko, am na ci lu ci génn. Sëñ Abo dana ci ñëw. Am na loo xam ne sëñ bi ci salaatu ala nabi la ko bind, bari na lool, ndax dañ ne ginnaaw géej gi moom li ëpp ci ay mbindam salaatu ala nabi la ak maddu nabi. Kon am na ci pàcc boo xam ne salaatu ala nabi la jëm, du ko génn. Am na ci pàcc boo xam ne ci am daax la jëm, muy tagg yonent bi. Am na ci pàcc boo xam ne ci xam-xam la jëm, muy li sëñ bi di jàngale, ndax loolu ñu bari sax umpale nañ ko. Ndax dañ naan xasida rek, waaye sëñ bi li mu bind ci xam-xam bari na, waaye nag li ëpp ci xam-xam moom tawhiid, fiq, tasawuf du ko génn. Ndax mooy nag li am njariñ li mu wax. Xam-xamu tawhiid mooy ni ñuy gëmee Yàlla. Fiq ni ñuy jaamoo Yàlla. Tasawuf mooy ni ngay fexee ba Yàlla nangu. Mbindam génnul yooyu. Kon am na pàcc boo xam ne tawhiid, fiq, tasawuf lay jëm. Loolu sax moom Yàlla def na am na ci mbokk yoo xam ne sonn nañ ci ba topp ko, xam naa moom duñ ci sonnati. Te am na mbokk yu ne ci Maroc yoo xam ne moom wax dëgg Yàlla sonn nañ ci ba topp nañ ko ba génn na. Am na pàcc boo xam ne ay ndénkaani sëriñ bi la, muy ay wasaaya ak i aju ba, muy li ko taalib yi daan laaj mu koy tontu ak yi mu daan dénk ay taalibeem. Tam bari loolu itam. Loolu itam Rawdu Rayaahin def nañ ci liggéey bu yaatu ba moom it génn na. Mu des nag benn pàcc boo xam ne mooy li sëñ bi bind jëme ko ci sant Yàlla. Loolu nag moo yaatu lool, ndax li ko Yàlla defal moom dafa bari. Te itam nag wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis, ndigal la. Wala Yàlla defalee lu baax danga koy wax. Moo tax lu ne dana ko wax, waaye nag loola la, lépp foofu lay jëm. Loola itam ñu gis ne xaw naa am nu mu bindoo, moo tax ñu def ko ay xaaj. Am na ci xaaj boo xam ne dañ ko jagleel li sëñ bi bind. Nga xam ne daf ciy tënk ay weer, yu mel ni mu tënk ko weer yi wala bis yi wala at yi wala yu mel noonu. Loolu dañ leen a beral seen xaaji bopp. Yooyu yëpp incha Allah dana génn ci kanam ci liggéeyu sëriñ bi. Am na ci xaaj boo xam ne sëñ bi daf koo tënk ci alxuraan, nga xam ne mu génnul alxuraan. Benn aayab alxuraan lay jël wala saaru alxuraan wala tàmbali saaru alxuraan ni ko alif laam miim wala lu ñu demee. Wala sax baatu alxuraan wala yu mel noonu, tënk ci xasiida nga xam ne day jël baat bu ne mu tàmbalee ko yenn bayit ba mu jeex. Yooyu itam li ci ëpp ci ay taxaddus bi ne xam la, muy wax may yi ko Yàlla defal. Yooyu itam dañ leen di ber incha Allah. Loolu nag dana bari. Ndax ni ma ko waxee, am na ci yoo xam ne ci weer wi la jëm, am na ci yoo xam ne ci alxuraan la jëm. Alxuraan yi lañ leen di wooye. Am na ci yoo xam ne xayrul quraan yi la, mooy sëñ bi tënk na ko waaye nag du ay alxuraan. Foofu itam mën naa doon loo xam ne luñ mën a takk la, lu mel ne loo xam ne ci turu yonent bi la, wala turu Yàlla, loo xam ne ci turu Yàlla la wala turu yonent bi, wala sax loo xam ne melow yonent bi la, wala loo xam ne almaahi asujaa yu mel noonu, wala loo xam ne sax turu alxulafaa rashidun la, wala loo xam ne malaayika la. Yooyu dañ leen di ber incha Allah. Mu des nag beneen xaaj boo xam ne ba tey ci taxaddus bi ne xam la, waaye sëñ bi daf ci wax li ko Yàlla defal, waaye tawhiid la. Nga xam ne man damaa jàpp ne sax yooyu dañ leen war di jàng ci daara yi ni ñuy jàngi téere xam-xam yi, ndax téere xasida la yu gàtt yu gàtt yoo xam ne sëñ bi da ci jàngale tawhiid moom. Ni ñu ko soxlaa rek noonu lay demee. Nga xam ne kii jàng xasida sax day jàpp ne Day durus nii rek, waaye tawhiid la ko sëñ bi jàngal. Loolu mooy xaaj bi ci nga xam daal. Kon jàpp nañ ne juróom benn xaaj yooyu daal buñ ko dajalee incha allah, am na ci yoo xam ne nag ay volume yu bari lay doon, am na ci yoo xam ne mën naa bañ a bari, waaye buñ ko dajalee li sëñ bi soxla lépp incha allahu ci xasida yi daan daje. Waa ko ñu tënk kàddu.
Yooyu rek laaj la ndax ci wàllum mbindum électronique moom ak langue arabe bi ci mbindum moderne bi, ndax am ngeen ci ay projet yu nekk suñ kanam ak fan ngeen ci bëgg a jëm?
Waaw kay sëñ bi, waaw, projet yi ak fi ñu ci jëm moom suñ Seex wax na ko sax, ndax la ñu ci dugaloon rek ñun foofu lañ jëmoon. Ndax nee naa la daa am lu ma gisoon, mooy foo xam ne ñi jàpp ne ñooy bindkat yi lislaam ña nga fa, te gisuma fa sëñ bi, gisuma fa lu aju ci moom. Dama jàpp ne kenn waru koo gën a nekk. Man xaal boobu moomu yóbbuwoon ci ma ne woon kon moom sëñ bi mën naa am loo xam ne damaa jëlale muy buux buux loo ko, waaye day ëpp lool. Loolu moom ma ci yóbbu woon. Kon nag ñu dem ba àgg ci noonu mu ko waxee woon rek, lépp lu aju ci yoonu murit nekk ci support yoo xam ne ñëpp danañ ci am accès. Ak fu waaye mën a nekk ci àdduna, loo soxlaate mën ko mën cee daal di jot ca saasa, mën koo xam ca saasa te doo sonn. Mooy fañ jëm. Yaakaar
Suñu doguma la sax foofu, dama la ci jox benn misaal, ndax bu yàggul rek fan yi dem nañ ci barab ya muy bàq ya, am fa ay mbokk taalibe yi doon kuréel, waaye ci saasi kenn ku ci nekk xasida ba ñuy jàng da nga ko téléchargé ci sa téléphone ci saasi, ndax yoruñu woon ay doll, waaye ci saasi kenn ku ci nekk xasida gi da nga ko téléchargé sa téléphone, am téléphone yi lañ téye di jàng xasida yi.
Waaw, ci njariñu mbind électronique nag ci lu gën a gaaw mooy fi ñu toll. Ci misaal, waaw, ci misaal xasida Muwaahibu tey boo ko soxla woon, loo am ci connexion rek, bu dee mbind électronique mën ko téléchargé. Ndax day woyof, waaw. Loo am rek day wuutee nga amoon mbindin moo xam ne dañ ko scanné kii ko, ndax day diis. Foofu la électronique bi di feeñe. Moo tax daal fañ jëm moom mooy foofu, te yaakaar naa ne léegi murid yëpp fi ne ñëpp a ngi ciy jàpp. Yaakaar naa ne moom loolu buntu ubbiku ne ci, te foog naa ne Yàlla mën na ci def sutura ak ndimbalu sëriñ bi nga xam ne moo taxaw jàpp ci. Te moom mooy Sëriñ Tuubaa, te lu mu jàpp rek Yàlla nangu na loola. Te dana sotti incha allah. Rafet na njort ni balaa yàgg rek loolu ñu bëggoon mébét ko, ñëpp nañ teg seen bët. Ñu ngi leen di sant baax nag yéen.
Jërëjëf.
Di sant mboolem personnel bi fi nekk di jàpp ci liggéey bi.
Jërëjëf.
Di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Jili Mbacke moom sëriñ Cheikh May. Xam naa dañuy jox kàddu gi sëriñ Abo moom it. Sëñ bi nga ñëw rek ci kàddu yu mujj yi.
Ok, jërëjëf sëñ Fallou. Ñu ngi sant bu baax. Xam naa ci topp bi ñu doon waxal ni ñuy toppee. Da ngaa laaj léegi li nga laaj léegi ci yasuru. Day misaal ni ñuy toppee. Xam nga bu ne Muhammadul Muxtaaru neex laa xalqa mithluhu, da nga ko gis lam yaati mithluhu. Boobaa bu ñu saag ñun dañ nan lam yaati mithluhu la ñuy defe ne mooy gën a yenu maanaam bu ñu gisee ñaar yëpp mën naa wér. Waaye dañ nam nañ wéy lam yaati mithluhu, te moo gën a bari sax, moom laa gën a min man. Ndax wala sa yey ji ca topp wala sa yey ji mithlun lahu ni'ma sayyidi. Lam yaati mithluhu mooy ku mel ne moom musta ñëw, ginnaaw wax na ca kanam ne te duutu ñëw.
Te dootu ñëw.
Kon musta ñëw gi mooy gën a yenu maanaam. Laa xalqa mithluhu nag ñëw na ca muqaddamaat. Laa xalqa mithluhu alayhi salaam maa man lahu al amru kal xukmi. Waaye fii ci yasur moom day mel ne lam yaati mithluhu lañ gën a kii. Kon daal ñu ngi sant bu baax, di soññi taalibe yi, di soññ jullit yëpp ñu jëm ci xasida yi. Sëñ Tuubaa ne woon na xasaayidam yi ngërëmul Yàlla la, di ngërëmul yonent, di mbégum yonent bi. Xattiya ridwaanul ilaahi wa surur lil muntaqa, ngërëmul Yàlla di mbégum yonent bi. Kon nag loolu te defe naa loolu la ñëpp di wut. Dem ba àgg ci ne xasida yi day yóbboo ci Yàlla ci lu dul xalwa. Yuwassilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin allahu abqa kama agna. Jaamu ko tob Yàlla bi buy jàng xasida soxlawul xalwa, te xalwa bu njëkk mënutoon a ñàkk ci koy wut Yàlla, mënutoon a ñàkk. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu jiitu muy nekk ab yonent dadaa dugg xalwa, da ko sunu da ko bëgg la woon xalwa, muy dem ci gorod yeeg yu mel noonu di fa dugg. Sëñ Tuubaa gis nga nekkee ci Tuubaa fu ci ne xalwa la daa def. Ak nit Yàlla yëpp xalwa mënutoon a ñàkk. Sëñ Tuubaa nag nee na xasida mi moom sunu mo defal na ko ci tawfeex yi. Boo dee jaamu ko tub Yàlla soxlawul ngay dugg xalwa, man ngay ànd ak nit ñi di def li nit ñi def, te du la ci mu yóbbu la ci sa borom. Kon loolu itam wane na ne xasida yi kon xusuusiya am na jagle goo xam ne daal, te la ko andi nag mooy ne Sëñ Tuubaa toll ci boromam rek. Sëñ Tuubaa ni mu toll ci boromam, nga xam ne jagle gam fa am dafa kenn.
Noonu loolu rek moo feeñ ci xasaayidam yi itam. Kon noo ngi ciy tëjee nettali sëñ Seex Saar boobu mu nettali woon, rahimahullah wa radiya anhu, doomi sëñ Bay Saar, nday mag daa di fekk sëñ Tuubaa, daa ànd ak baayam di fa dem. Mu ne sëñ bi ci mujjëm nee na dafa bis mu ne Jibril, maanaam Jibril alayhi salaam dikkal na ma. Nee na ma sa borom nee na def ak dindi, bàyyi ko xasida yi te ñëw ñu deyaale. Def ak dindi, bàyyi ko xasida yi te ñëw ñu deyaale. Daa tee teg ne daa di wax yenn kilifa ne leen kenn ko la nga am ci xasida andi ko. Sëñ Mourou Moustapha doomam ci la bokk, sëñ Mourou Massamba Diop, sëñ Massamba Mbacké, kenn ku ne indi ci gàttal rek maanaam yi ci tënk. Nee na bu kenn indi la nga am, mu ne leen xasida yi ngeen am yii ngeen di ko jàng, yi ci des ngeen di ko denc, di ko wut barab bu am worma, di ko fonk, di ko denc. Nee na ku ci faatu rek ñoom ñëpp dañ lay jiitu ci sa bàmmeel ne la fa teral ba bis penc. Ci gàttaluk nettali bi rek ci maanaam yi. Kon loolu rek wane na ne am gi, jàng gi, am gi denc, lu ci ne ngëneel lu kenn xamul nu mu toll la. La ñu ubbee woon rek ñu tëje ko ñaan sunu borom lépp di ngërëmam. Ni sëñ Tuubaa ñaane mbindam lépp di ngërëmul Yàlla, wajal bihi xattay rabbi indaka akbar ridwanin wa inda jundika. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Abo Basirou Mor, jërëjëf sëriñ Jili Mbacke moom sëriñ Cheikh May, jërëjëf sëriñ Cheikh Fatma Mbacke moom sëriñ Moustapha Basirou, di kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bu am solo bi nga xam ne projet yoonu murid la, projet xalif général des mourides muy Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké Bachir. Ñu koy ñaanalaat mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mu nekk tamit projet bu ko ñor lool, ndax toppaat mbindum Cheikhul Khadim yi. Gis ngeen projet bi li nga xam ne moom lañ ci jot a liggéey, mu nekk lu am solo, lu yaatu lool, ay xasida yu takku yoo xam ne jot na cee génn, ni ko sëriñ Cheikh Fatma leeralee. Lenn lu ci génn lu nekk jébal nañ ko sëriñ bi, te dégg nga sànq li ko ci sëriñ bi wax sax, lépp liñ jot a bind sëriñ bi jàngaat na ko. Kon ñu mën cee xam ne li nga xam ne moom lañ jot a génne ci diwaan ci xasida yi ci nekk yëpp, sëriñ bi jot na ko toppaat. Kon loolu nekk na loo xam ne am na solo lool. Waaye it taalibe yi kenn ku ci nekk war cee am taxawaay bu am solo. Taxawaay boobu weesuwul njariñ yi nga xam ne moo nekk ci xasida, te sëriñ Abo mii leeral ko sànq. Kenn ku ci nekk fàggu ci diwaan yi, am ko ci sa kër, donte doo koy durus sax, waaye nga am ko sa kër nga fàgg ko fa. Loolu nekk na loo xam ne mën na laa dolli bu baax a baax ci njariñ yi nga xamante ni dafa nekk ci xasida yi, ndax sànq sëriñ bi leeral na ko. Kon loolu ñu koy fàttaliwaat taalibe yi, ñu xam ne projet bi projet Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké Bachir, mais sëriñ bi saa su ne day wane yoon, wane na yoon. Taalibe yi nag ñoo war a ñëw ànd ak moom ci yoon woowule, ñu liggéeyal ci sëriñ Touba. Te it liggéey gënu koo kawe ci liggéeyu sëriñ Touba bi. Kon ñu ngi ciy soññaat suñu bopp, di ci soññu mbokk taalibe yi ñu bàyyi ko xel, rawatina daara yu mag yi ak daayira yi nga xam ne dañuy soxla ay fegg yu mag sax di ko jàng. Yaakaar naa diwaan yi suñ ko amee limu kuréel dana doy sëkk ci ñu ni nga xam ne noonu lañ da def bu njëkk di photocopier, dem di mooliwaat, nga xam ne ñaari frais lay doon. Yaakaar naa am ci diwaan yi dana gën a mën a jàppandi. Kon nekk na loo xam ne daal ñu ngi ci soññaat mbokk taalibe yëpp, di ci soññaat mboolem jullit yi, ndax xaside yi murid rek taxuñ koo jóg, jullit yëpp ko tax a jóg, ndax njëriñu jullit ñëpp la. Kon ñu ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm, di santaat tamit équipe technique bi ñu àndaloon, muy mbooleem site internet yi nga xam ne ñoo boole seen doole ngir taxawal li muy waa Bichri TV. Ñu leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, ñu àndoon ceeg Serigne Mor Niang, waaye di sant bu baax tamit waa.